Yar bi ak ci jàng diine bi lépp ñu ciy góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan, ànd ci ak suñuy mbokk yoo xam ne suñuy wëllëre la ñu yàgg, ñu xamante woon, ñu nekk ci seen wet di leen encourager, waaye tamit di leen encadrer, ndax travail islamique bi moom am na lu bari lu mu laaj. Fokk mbooloo ñoom ñoo ciy nekk di kërti kërti, kenn ku nekk fi nga mën a jàpp nga jàpp fa. Wal takun minkum ummatun yad'una ila al xayr wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkar. Ma kaana al mu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddini wa liyundiru qawmahum ida raja'u ilayhim. Kon fokk rek am nit ñoo xam ne ñoom ñooy jóg volontaire jàpp ci liggéeyu islam bi ak fu ñu mën a nekk, fu ñu mën a nekk, moo xam ci lycée yi la, ci milieu scolaire bi la, wala ci université la, fu mu ci mën a nekk. Fokk ay nit ñoom ñooy jug taxaw ci loolu, ndax bu ñu ko deful keneen du ko def ci seen place. Moo tax kon liggéey yi nga xamante ni, activités yi nga xam ne mbokk yi ñu ngi koy am fii, dañ koy ñaanal, dañ leen ciy ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla def ci barke, waaye tamit di ko encourager bu baax a baax. Ñu wax ne ci journée bi, comme na ko Cheikh Omar waxee léegi ci introduction bi, li mu wax ci sujet bi nga xam ne moom lañ ñu proposé pour ñu jéem ci jàppalante, mooy wax ci jigéenu jullit naka lay def ak àdduna bi ñu nekk, nga xamante ni ci migration lañ nekk, migration boo xamante ni dafay continuer, dafay nekk ay changement la ñuy wax, migration la ñuy wax, mais tamit fokk ñu comprendre bu baax a baax ci lan la ñuy waxtaan. Ndax Yàlla ni mu bindee àdduna nekk lu stagné, nekk loo xam dafa taxaw, nekk rek lu figé loo xamante ni du soppeeku. Àdduna demeewul noonu, àdduna dafay dox di wëlbatiku. Huwa alladi jaala al-layla wa nahaara xilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Yàlla moom moo def guddi ak bëccëg ñu nekk loo xamante ni dañuy juyaloo. Juyaloo googu nga xamante ni bi dañ koy juyaloo mooy dox gi ñuy dox, bi mu waxoon ne kullun fi falakin yasbaxuun, mooy ne kenn ku nekk ci ñoom dafay am rotation boo xam ne daf koy def, am dox boo xam ne daf koy dox, moo xam jant bi la wala weer wi la. Loolu indi ak dox ci kaw suuf. Moo tax dañ daan wax naan alxarakatu min alaamati alxay, mooy yëngatu dafa bokk ci màndarga wu luy dund. Mooy nature bi fii ni ko Yàlla defee, lépp lu dund nekk ci moom rek dafay yëngatu, du takk, du toog benn place. Kon loolu lu normal la loo xamante ni ak suñu dund fii ñoom ñoo ànd. Beneen bi ci des mooy dund bi ñuy dund en société, ñun doomu aadama, ci ni ñu Yàlla subhanahu wa taala wàccee ci kaw suuf, jox ñu xilaafatul ard, ñu war a dundal kaw suuf. Huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Loolu noonu nga xamante ni mooy construire bu ñuy construire ay société di ko di dund ci biir, nekk ay êtres yoo xam ne yu sociable lañ. Ala kulli xaal société yooyu dafa am ay variation yoo xam ne daf ciy am, muy soppeeku goo xam ne daf ciy am. Léegi nag lan moo jar a xool mooy facteurs yi nga xam ni ñooy jouer, ñooy jeexital ci soppeeku googu. Bu ko defee ci loolu la nit ki di mën a xamee lan moo waral soppeeku gi am ci société yi ñuy dund, soppeeku gi ban soppeeku la ak ci lan la jëm, ak ndax man war naa cee bokk wala waruma cee bokk, lan moo ci war a nekk sama taxawaay. Gis-gis bu mel noonu bu fekkee nit ki amu ko ci société yi ñuy dund, ci soppite yi nga xam ne mi ngi fi am, muy changement yi ñu tuddee ay changement, soo moytuwul al toppe lay nekk. Ndax dafa am lu ñuy tuddee l'influence du groupe. L'influence du groupe mooy doomu aadama sociabilité am ci ni ko Yàlla bindee, ci ne dafa war a dund ci société, daf ko jural benn comportement boo xam ne faiblesse lay nekk. Comportement bi mooy doomu aadama pour mën a bokk ci société bi, bañ ñu marginaliser ko, génne ko, dafay waral ci moom muy conformé wu, muy conformé wu. Li ñu tuddee la conformité ci ñuy jàng ci wàllu sociologie, mooy doomu aadama day bëgg nuroo ak nit ñi, bokk ak nit ñi lu ñuy def. Ay scientifique def nañ ci ay expérience pour wane doomu aadama naka la ko groupe mën a impacter ci ay prise de décision am, ci li muy def. Ci léeg-léeg pour bañ a sentir ne moom dañ koo exclure, dañ koo buux, génne ko ci mbooloo mi, daf koy jaral léeg-léeg muy xeex ak ay conviction am ak ay valeur am pour nangu ak def loo xam ne dafay tax mu ànd ak groupe bi pour mën a méngoo ak ñoom. Loolu sociabilité la ci cosaan, Yàlla moo ko def ci ñun, mooy ànd gi ñuy ànd nekk groupe di dund. Il fallait que jikko bu mel noonu nekk ci ñun pour ñu mën a nekk ci société di dund, di dem lente, di dikkalante, ay relation juddu suñu diggante. Mais dafay nekkaat tamit faiblesse bu fekkee nit ki contrôlé wu ko, Ndax mën na tax muy conformé wu ci changement yi nga xam ne mi ngi am ci jamono ngir bëgg a bokk, bañ société bi rejeté ko, ba tax loolu yóbbu ko ci yoo xamante ni nekkul li nga xam ne loolu la war a def. Loolu moo tax kon jamono bi ñuy dund nii laaj na jullit bi, surtout jullit bu jigéen bi, mu gëstu bu baax, xool changement yi nga xam ne mi ngi am ci suñ société yi, lan moo ko waral. Ndax am na ñenn ñuy wax ne évolution la. Évolution boobu bokkul ak évolution biologique bi ñuy wax ci yaramu doomu aadama ak ci juddoom ak ci ñëwam ci kaw suuf. Évolution boobu ñuy wax, loolu teguwul ci dara, loolu wérul. Mais évolution bi ñuy wax ni mooy société bi dafay évoluer, day jóge ci ay atwaar, jóge ci ay niveau dem ci yeneen niveau, jóge ci ay nekkin dem ci yeneen nekkin. Léegi loolu nga xam ne dafay am saa su nekk, di am jamono bu nekk, nekk ay phénomènes yuy romb, lan moo ci war a nekk taxawaayu jullit bu jigéen bi? Ndax jullit bu jigéen la ñuy wax bi nga xam ne mooy mottali jullit bu góor bi yonente bi alayhi salaam waxoon ne innama nisaau shaqaiqu rijal. Dafa waxoon ne jigéen ñi ñoom ñooy sëru góor ñi, sër yuñ bokkal ndey ak baay sax la wax, mu jëfandikoo baatu shaqaiq. Loolu di wane lislaam ne góor ak jigéen la boole, ndax Yàlla la sopp ci équilibre àdduna ni mu tëddee, mu sàkk aadama génne ci Hawa, ñoom ñaar ñu meññ doomu aadama yi. Loolu nekk doxalinu Yàlla. Yaa ayuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha. Ak li mu waxoon ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun. Mooy mottalante bi nga xam ne góor ak jigéen dañ koy mottalante ngir yëwanal ak taxawal li nga xam ne amal li nga xam ne mooy société. L'islam xam na loolu bu baax, leeral na ko, waaye tamit l'islam xam na wute bi am ci diggante ñaari xeet yi, muy jigéen ak góor. L'islam xam na loolu, ndax bu ci wute amul woon, complémentarité du mën a am, muy mottalante du mën a am. Ndax mottalante day am ci diggante ñaar ñoo xam ne kenn ki dafa am lu moroomam amul, wala mu mën lu moroomam mënul, wala mu xam lu moroomam xamul. Kenn ku nekk am loo yokk sa moroom pour ñu wax ne dañuy mottalante. Kon bu fekkonte ni góor ak jigéen dañoo yem comme ni àdduna bi di jëm, ndax àdduna bi ci lim jëm mooy parité, dañuy wax parité, égalité. Naam, l'islam am na lu muy tuddee égalité wala parité, mais du ni ko ni concept bi nga xam ne moom lañ gis ci àdduna ak niñ ko déggee, namuñ ci loolu. Ndax différence yi lañ bëgg a dindi. Bu ñu dindee différence yi, léegi wax ay genre li ñu tuddee gender, nga xamante ni bi wàllu choix la ak wàllu xalaat la, mais du lu biologique, du lu réel loo xam ne lu am la ci ne nit ki dafa judd nekk de sexe masculin wala féminin, mais choix la bu mu def ci dundam ne moom lii la wala lii la. Loolu fa la àdduna bi jëm, te loolu xëy na ci li ñuy waxtaanee tamit ci changement yi am, loolu bokk na ci. Mooy bu seeni pexe antoo, différence yi nekkoon ci diggante ñaari genre yi, est-ce que nañ mën a wax genre, nañ wax ñaari sexe yi, ñaari jëns yi, ñaari espèces yi, différence yooyu lañ bëgg a dindi, maasale ko ba nga xamante ni ay différence dootu fi nekkati. Nekk góor wala jigéen dootul dellu ci lu ñuy xàmmee nit ki naturellement, mais dafay nekk ci lu nit ki di choisir, lu nit ki di taamul boppam. Loolu nekk benn mbir boo xam ne lu xóot la, lu sori la, philosophie bu yàgg moo ko lal ci ni doomu aadama ñëwee ci kaw suuf ak ni doomu aadama mel, lan mooy cosaanam. Loolu noonu ay nit dañ cee xalaat, gis ne ki sàkk doomu aadama yi mu ñëw fi benn démiurge la. Démiurge mooy demi-dieu, mooy koo xam ne du Yàlla mais xaaju Yàlla la, boo xam ne moo doon fo ba def benn erreur. Erreur bi mu def mooy nit dafa waroon nekk benn être bu mat boo xam ne du nekk góor, du nekk jigéen. Moom mu dem jël ko, séparé ko, def ci góor, def ci jigéen. Loolu mooy ñi delloo ci li mu waxoon ne min nafsin waxida bi Yàlla waxoon léegi, mooy biñ jàng léegi ci ayatul nisa, alladi xalaqakum min nafsin waxida. Ñoom ñu ne nafsu waxida boobu muy benn nit kooku warul woon mën a nekk ku ñu qualifié góor wala jigéen, mais Yàlla jooju moom moo dem jël ko, séparé ko, sende ko, def ko ñaar, muy góor ak jigéen. Loolu nag erreur la boo xam ne dañ ko war a réparer ci dindiwaat différence yi, fexe ba Góor ak jigéen ak yooyu dootu fi am, mais nit ki mooy xool lu mu bëgg mu doon ko, ndax loolu dañ jàpp ne handicap la. Léegi kon l'islam d'accord ne xam ne am na ci li wér te képp ku normal xam ko nangu ko, mooy ne góor ak jigéen bokkuñu. Moom la wax ne wal layli ida yaghsha wa nahaari ida tajalla wa ma xalaqa aldakara wal untha inna sa'yakum la shatta. Mooy ne Yàlla subhanahu wa taala moo sàkk góor sàkk jigéen ba pare ne inna sa'yakum la shatta. Mën nga ko yóbbu ci li waaj a ñëw comme mën nga ko yóbbu ci li weesu. Mooy ne yéen góor ñi ak jigéen ñi seeni jëf ak seen nekkin bokkul. Ku nekk ci yéen am na particularité yoo xam ne mooy am na jagleel yu ko Yàlla jox yoo xam ne nekkul ci moroomam. Kenn ku nekk ci yéen am na ay jagleel. Xam nag particularité yooyu ci jigéen mooy ci soxna yi dafay mën a tax ñu waxtaan ci moom, jagleel ko ay njàng, jagleel ko benn traitement bu spécifique boo xam ne moom lay concerné li koy baaxal, concerné li koy aar ak li koy sàmm. Même bu fekkee des fois mën nañoo généraliser ci njàngale mi góor ak jigéen, mais am na ci loo xam ne des fois day nekk loo xam ne da nga koy defar adapté ko ak kenn ci ñoom ñaar, ndax da ngay sàmm li nga xam ne mooy ay réalité am, da ngay sóoraale li nga xam ne mooy ay réalité am. Mooy am na léeg-léeg luy concerné jigéen te du concerné góor. Am na réalité yu jigéen di jànkonteel yoo xam ne des fois góor du ko jànkonteel wala du ko jànkonteele ci même façon bi. Ba tax na kon loolu moo indi sujet boo xam ne da nga koy jël jagleel ko soxna yi, wax leen ci changement yi am donte ñun ñëpp la concerné, lan moo ci war a nekk seen taxawaay. Kon ci jigéenu jullit bi ñuy wax mooy jigéenu jullit bi nga xam ne gëm na Yàlla, xam na li tax Yàlla indi ko fi, muy góorgóorlu ci loolu di ci jéem a nekk guddi ak bëccëg, mel ni nga xam ne noonu la boromam bëgg ci moom mu mel ko. Du jigéenu jullit boo xam ne dafa ñëw jël boppam jox ko àdduna, ñu nax ko ci àdduna, ci ni àdduna bi tëddee léegi, ba dox digganteem ak Yàlla, dox digganteem ak li tax Yàlla indi ko fi, loolu doyadal ko, rabaissé ko ci kaw jeu boo xamante ne nax nañ ko ci. Jigéenu jullit boobu lan moo war a nekk taxawaayam ci changement yi ñuy gis? Bu ñuy wax changement yi, dañuy wax ci jamono yu mujj yi nga xam ne ñoo mujj. Xëy na mënoon nañu wax ci li jiitu woon tuuti, dem ci côté 18e siècle bi, xëy na sax tàmbalee ko ci 15e siècle bi nga xamante ni mooy siècle des lumières ci Occident, nga xam ne ñoom ci lañ ubbeekoo songu àdduna bi, dugg fu nekk, jël xam-xamu nit ñi yóbbu ko dem jàng ko. Loolu ubbi seeni xel, ñu commencé di xalaat, di jàng philosophie, di jàng ay xeeti xam-xam yu bari, commencé di ubbeeku, mais ubbeeku bi nekkul ubbeeku bu tegu ci base yoo xam ne base yu dëgër la. Ndax lu tax? Mooy xam-xam boobu bi ko jullit ñi di jàng daf fekkoon l'islam nekk ci ñoom. L'islam bi nekk benn rempart boo xam ne moo leen aar ba li ñu jàng ci xeeti xam-xam yu mel ne ay philosophie, astrologie, lu mel ne ay alchimie ak yooyu, yàqul trop société musulmane bi, muy jullit ñi ci boppam, yàq leen, dindi ci ñoom diine, def ci ñoom leneen, ndax l'islam dafa dëgër. Occidentaux yi nag bi ñu jonjoo ak xam-xam yooyu, dafa fekk ne diine ju leen di aar newul ci ñoom. Ñu gis ko fekk ñu xiifoon xam-xam, mar xam-xam, ñu daal di mel ne ku ko gëmewul, jël ko sóobu ci ba jeex ci takk, daal di summeeku ci diine yi, ndax jàpp ne tardé gi ñu nekkoon ak métit yi ñu nekkoon dara waralu ko lu dul diine yi ñu nekkoon moo ko war. Ci lañ bàyyi lépp luy diine, di ko jéem a xeex sax ci seen société yi pour mu denc. Ba réussir ko, xëy na nañ wax ci 18e siècle bi ci lañ réussir loolu, mu am aboutissement ci ne léegi installé nañ ay régime ci seeni réew yoo xam ni diine conditionné tu ko, diine tabaxatu ko. Léegi ñu commencé nag di yar, muy processus de laïcisation, mooy laïciser population bi. Léegi bu ko defee ñu jéem a fexe yar population bi, yar société yi, yar boo xam ne dafay dindi ci ñoom diine. Léegi loolu bu ñu ko bëggee fokk ñu amal ko ay yoon ak ay jumtuwaay yoo xam ne ci lañ koy jaarale. Mu nekk ay méthodes yu bari. Am na ci loo xam ne góor ñi la concerné, mais am na ci loo xam ne ci jigéen ñi la jëm. Li ci njëkk mooy li ñu tuddee féminisme, comme combat bi nga xamante ni yëkkati nañ ko ci xeexal jigéen ñi seeni àq, ci ne jigéen dañ koo bunnu xataloon, dañ koo xañoon àqam. Dem nañ ba jamono loolu sax ci jamono yu mujj yi la, ndax loolu moom Mën nga ko indiwaat ba ci 20e siècle bi, ci lañ soog a commencé porter combat bu mel noonu ci 20e siècle bi, surtout bi ñu defee seen guerre yi ba lu bari ci seen góor ñi faatu dee ci guerre yi, ñu am problème mu main d'œuvre ku leen liggéeyal. Ci lañ gis ne jigéen ñi war nañ mën a nekk ñuy remplacer góor ñi ci loolu. Ñu gëmloo jigéen ñi ne leen toog bi ngeen toog jaaduwul, da ngeen war a génn yéen tamit comme góor ñi. Ci loolu tamit ngay gisee révolution culturelle bi am ci àdduna bi, te États-Unis jiite ko ginnaaw bi, ci daal di tasaare liberté ci jeunesse bi, ci milieu jeune bi, ci jeunesse bi, waaye tamit ci jigéen ñi, ba nga xamante ni nekkatuñ ci suufu waajur boo xam ne moo leen di dominer, di leen xàllal seen yoon, naan leen jaaral fii, demal fii. Waaye xale bu jigéen bi bu demee ba gis ne léegi mag la, majeur na, moom mooy xàllal boppam yoonam ci àddunaam, xool lu ko neex mu def ko. Loolu ak révolution culturelle yi am aux États-Unis ci 20e siècle bi bokk na lu ko gën a favoriser. Wa illaa sax am na lenn lu nekkoon ci Occident ba léegi loo xam ne conservé woon nañ ko ci seeni jigéen. Mais mbir mi bi nga xamante ni jóge na ci kaw ba ñu changé régime yi fi nekkoon, dindi ci diine, indi ay régime yoo xamante ni yu laïque la, dafa sori lépp loo xam ne diine la. Ñu daal di war a nag léegi cuub population bi, cuub boo xam ni du jóge ci diine, mooy li ñu tuddee laïcité, mooy li ma wax léegi, processus de laïcisation de la société. Loolu dafa laal jigéen bu baax a baax, laal soxna yi bu baax a baax, ndax dafa indi ci ne dañu war a libérer jigéen, muy émancipation de la femme. Dañu war a libérer jigéen. Non seulement yemuñ ci libérer ko, mooy li ñu doon wax ne nax yiñ nax soxna yi, nax jigéen ñi ci changement yooyu, mooy migration yi ñu bëgg ak changement yi ñu bëgg apporter ci société, dañ koy def ay droit. Loolu mooy indi la théorie des droits de l'homme, mooy niñ bëgg nit ñi mel ko, dañ koy concevoir sous forme de droit. Bu ñu bëggee jigéen ñi summeeku, futteeku, di sol lu leen neex, dañ leen di wax ne am ngeen droit ci sol lu leen neex. Ñu tuddee ko droit. Mooy nit daf la bëgg a na, dafa bëgg a naanloo nit sàngara, bu ko incité mu naan sàngara, du ñëw ne ko jël sàngara bi nga naan ko, dafay ñëw ne ko am nga droit naan sàngara, boo ko bëggee naan war nga koo mën a naan, dara terew la koo mën a naan. Léegi nit ki li muy yëg mooy bu ko naanul rek kon dafa mel ne dafañ ko xañ ay droit am. Maanaam sentiment bi nit ki di yëg mooy day sentir ne moom bu naanul lii wala deful lii kon nit ku ñu tënk la, nit ku ñu xañ liberté am la, nit ku ñu xañ ay droit am la. Léegi loolu foofu la piège bi nekk, mooy jaare ko ci instance de décision yu mag yi ci àdduna bi, daal di voter ay droit. Ñoom ñooy kan ba mën a waxal nit ñi lan mooy seeni droit? Maanaam ay nit ne ñun, ñoom ñooy ñëw voteel ñu ay droit ne ñun doomu aadama, ñun humanité bi yépp li mooy suñuy droit, te suñu moroomi doomu aadama ne ñun ñoo koy def. Ci loolu tamit la ñuy ñëwee ci jigéen. Changement yooyu jaar ci mouvement boobu, mouvement bi nga xamante ni mooy mouvement bi ñëw di wax ne dafa bëgg a libérer jigéen, mu tàmbalee ci kaw di ñëw. Waaye libération boobu noonu, xoolal li ci nekk ci ay nax. Wax naa la ne la bi nga xamante ni soxla nañ main d'œuvre, soxla liggéey, te loolu mun nga wax ne ñi ko njëkk a jëfe dëgg-dëgg mooy les nazis di Adolf Hitler ci deuxième guerre mondiale bi. Bi ñuy préparer seen guerre bi, bi ñu soxlaa dëgg-dëgg main d'œuvre, jigéen ñi lañ jël ne leen jël leen xale yi ngeen yóbbu leen crèche. Ñu tabax ay crèche yu mag, jël xale yi yóbbu leen fa, ñu leen di yar foofu benn yar boo xam ne bu uniforme la, muy yar boo xam ne ñoom ñëpp même façon yar bi lañ leen di yar, ne jigéen ñi dem leen ci industrie bi, muy industrie militaire bi, dem leen ci usines yi ngeen liggéey. Ci la jigéen ñi commencé jël li nga xam ne mooy foyer di kër, ñu jël ko teg ko ci beneen position bu bokkul ak position prioritaire bi mu amoon. Mooy léegi leneen mooy ñëw place su kër, nekk priorité wu jigéen lu bokkul ak kër. Leneen mooy ñëw lu dul sëy, toog ci place su sëy, nekk priorité ci soxna yi. Ci loolu ñu daal di tàmbali di liggéeyloo jigéen ñi comme ni ñuy liggéeyloowee góor ñi, mais taxul ba léegi jigéen ñi am droit yi góor ñi am ci wàllu salaire, ci privilège yi nga xam ne góor ñi am nañ ko, même privilège yooyu joxuñu ko jigéen ñi. Loolu la xëy na ku mel ne Aaron Rousseau doon wax ci ne bi nga xamante ni ñi ngi wax ci émancipation des femmes.
Wax leen ne dañu war a dem liggéey comme ni góor ñi di liggéeyee. Te loolu mooy li ñu doon wax sànq ci ne jox kenn ku nekk àqam mooy maandute. Te loolu mooy conceptu l'islam, li ñu tuddee al adala, mooy itaau kulli di xaqin xaqahu, kenn ku nekk nga jox ko àqam. Mais yamale ak tolloole mënul am bu fekkente ni yam ak tolloo amul. Ndax yam ak tolloo amul, kon yamale kiif kiif mënul nekk. Saa boo ko déggee rek xamal ne ay nax la. Adduna bi équité amu fi, tolloo amu fi, ba ci diggante góor ñi sax ci àdduna bi ni muy doxee tolloole wuñ, yamale wuñu. Naka lañ mën a waxee ne dañuy tolloole góor ak jigéen? Ay nax la, ay naxee mbaay la. Kon ñu liggéey loo leen liggéey boo xam ne tax na seenu njigéene gi waroon nekk ci ñoom ñu sàmm ko ci kër yi, ñu dindi ko. Mu amaat leneen lu ñuy jëfandikoo comme ay stratégie, mooy culpabilisation. Culpabilisation boobu mooy gëmloo jigéen bi nga xam ni dafa jël sëy ak kër def ko muy jubluwaayam, ñu wan ko ne ko yow ça ne va pas chez toi, ça ne va pas, am na benn mbir daal, problème bu am ba tax ngay dundee nii, mais lii du yoon. Nga xam ne moom day yëg ne daal ñeneen ñi dem nañ bàyyi ko fi, ñeneen ñi am nañ lu mu amul, ñeneen ñi def nañ lu mu deful. Kon du ñoom ñoo normalul, mais moom moo normal. Mooy li ñu doon wax sànq ci conformité bi nga xam ne doomu aadama dafa nekk ci moom, muy conformisme, mooy ne nit ki day bëgg li mbooloo mépp def ñu def ko. Exemple bi ñuy joxe, dañ ñëw ci buntu benn bureau, ñu fekk fa 10 nit wala 20 nit ñu toog. Nit ñëw nuyoo ne dafa bëgg a gis médecin bi wala ki nekk ci bureau bi, ñu ne ko demal nga toog patienté, mu ñëw toog. Ñu toog 5 minutes, benn cloche daal di sonné. Bi cloche bi sonné, ñëpp jug, mu toog di leen xool. Biñ jógee toogaat, mu xool gauche xool droite, xamul lu tax ñu jóg. Cloche bi toogaat 5 minutes, 10 minutes, mu sonné waat, ñëpp jógaat. Mu hésité ba mu yàgg toog. Troisième fois bi mu jóg te xamul lu tax mu jóg, parce que mbooloo mi yëpp jóg nañ. Biñ ko defee def ko def ko ba mu roode, ñuy woo ñi nga xam ne ñoom la fa toogaloon, di leen woo kenn par kenn ba ñëpp jóg bàyyi ko fa, moom kese mu toog fa. Ñuy xool ba xam comme groupe bi nekkatu fi, est-ce que bu cloche bi sonné dina jóg wala du jóg. Cloche bi sonné, mu jóg. Mooy créé nañ ci moom benn automatisme, automatisme boo xam ne ci groupe bi la ko jëlee, ndax lu mu bëggoon a conformé wu ak groupe bi, loolu yóbbu ko ci influencé nañ ko. Léegi mu tàmbali di jug di toog di jug di toog ba mu yàgg benn nit ñëw, moom tamit di rendez-vous, ñu ne ko demal toog. Kooku ñëw toog, cloche bi sonné, kooku jóg, mu jóg, mu ne ko lu tax nga jóg? Mu ne ko dama gisoon sànq ñëpp di jóg, man tamit ma jóg, ñi fi toogoon ñëpp ko doon def. Kooku tamit commencé di jóg. Keneen ñëw, deuxième personne ñëw, gis leen ñuy jug, muy jóg ànd ak ñoom. Mu dem ba beneen mbooloo constitué wu foofu ci bureau bi, ñoo xam ne kenn ci ñoom bokkul ci groupe bu njëkk bi, te ñoom ñëpp dañu mujj àndandoo di jóg di toog di jóg di toog, te xamuñu lan moo tax ñuy jóg, xamuñu lan moo tax ñuy toog. Noonu la ñuy manipuler suñu société yi. Mooy dañuy fexe ba am ay cobaye yoo xamante ni benn groupe boo xamante ni ci ñoom la ñuy réussir changement yi ak migration yi nga xam ne moo war a am ci société bi, ci liñ daan tuddee ay valeur ak ay tabu, ñoom lañ koy tuddee. Muy valeur yooyu nga xamante ni bi moom la lenn ci seen philosophie di tuddee tradition, ndax moom dafa def benn jaamaarloo diggante la raison ak la tradition. Raison bi mooy nit kiy jëfandikoo xelam, am intelligence am, nekk nit ku moderne, nekk nit koo xamante ni dafa dëppoo ak temps am, di xool li mu war a def mu def ko, tënkuwul ci ay tradition, lii laa fi fekkoon wala fekkuma fi lii. Tradition yi nag mooy kii ñëw naan li mooy sama baaxu maam, li mooy sama baaxu baay, li jaadu na, li jaaduwul. Léegi valeur yooyu fi nekkoon te lenn li jóge ci diine yi, ñu yar ci nit ñi, mu nekk ci suñ société yi, buñ ko bëggee dindi ci façon bu mel noonu lañ koy dindee. Mooy dañuy fexe ba réussir mbir mi ci benn groupe boo xam ni groupe boobu ñoom ñooy impacté ñi ci des, ba ñépp di def lu mel ne li ñuy def, ba ki nga xam ni li nit ñi di def, li groupe bi di def defu ko, dafay mujj moom tumuranke ci biir société bi, dafay mujj moom yëg ne bokkul, dafay mujj moom yëg ne normalul. Su nekkul ku dëgër tuuti dafay commencer di douter, ndax day dem ba benn instant bu ñëpp di def lenn li defuloo ko, boo xamul li ngay def li la ko tax di def dëgg-dëgg, soo moytul da ngay mujj di sikki sàkk wala ngay douter.
Ndax doomu aadama noonu la ko Yàlla bindee. Nit ñi li ñuy def dafay impact ci moom. Moo tax ñu naan al insaanu Ibnu biatihi, mooy lu yonente bi alayhi salatu wasalaam doon wax ci mathalul jalisi saalih ak mathalul jalisi su, muy fréquentation bu baax ak fréquentation bu baaxul ni muy jeexitalee ci nit. Ci ne ala kulli xaal, yonente bi alayhi salatu wasalaam li mu wax mooy ne ala kulli xaal bu nit ki di dem ci bërëb bu baax ci ay nit yu baax dina bàyyi ci moom lu baax, buy dem ci bërëb bu baaxul ci ay nit yu baaxul dina bàyyi ci moom lu baaxul, ci mu xam ko wala mu ñàkk ko xam. Kon loolu la ñuy jaarale mbir mi. Léegi nag moyens yi ñuy jëfandikoo ngir capter am groupe boobu nga xam ne ñoom la ñuy def ci ñoom changement bi, ba ñooñu mujj nekk ay appât yoo xam ni ñoom ñoo leen di jàppale yeneen jën yi ci des pour changement bi mën a yomb. Moyens yooyu yu bari la. Am na ci benn boo xam ne wàllu éducation la, li ñu tuddee enseignement wala éducation, nañu wax éducation donte mënoo xam lan la. Mooy jàngale bi ñuy jàngale bu moderne bi nga xam ni dañoo concevoir ay programme yoo xam ne bokk na jubluwaay bi tax ñu concevoir ko teg ko, du rek ngir jox nit ki science boo xam ne day jàng rek am xam-xam bi mu nekk ci moom, mais tamit dañ bëgg a façonner nit ki ci ay jubluwaayam ak ay jëmuwaayam. Mooy laïcisation boobu ma doon wax ci ne bi ñu réussir ci renverser monarchie yi nga xam ne ñoo nekkoon Europe, yi fa nekkoon ci ay nguur, fexe ba jële ko fa, taxawal fa loo xam ne mi ngi leen di jiite ci seen àdduna te yoonam nekkul ci diine. Dañ ne léegi société bi moo ci des. Pour ñu mën a àgg ci société bi, nu ñuy def? Nañu jël njàng mi jox ko nguur gi, nguur gi yore ko di jàngal doomu nit ñi njàngalin boo xam ne dafay dindi ci ñoom diine, daf leen di def ñu nekk ay nit ñu moderne, nit ñu adapté wu ak li nga xam ne loolu lañ bëgg ci ñoom. Léegi ñu jël xeetu jàngaleen bu bees bi nga xam ne moom la ñuy jàngalee, nga xam ne doo ko gis presque ci beneen espèce bu dul doomu aadama. Ñoom ngay gis ñu jël seeni doom, jur seeni doom, mënuñ leen a yaral seen bopp, mënuñ leen jàngal seen bopp, dajale leen, dugal leen ci ay classe, jox leen nit mu ñëw ne moom moo leen di jàngal, moom moo leen di yar. Yeneen espèces yi ci des yépp, ku ci am sa doom yaa koy yaral sa bopp, yaa koy jàngalal sa bopp, ba li mu war a xam lépp mu xam ko. Léeg-léeg groupe bi dina ci jàpp, léeg-léeg groupe bi dina ci bopp dina ci jàpp, comme lu mel ne les babouins. Babouins yi mooy xeetu golo yooyu, ngeen baal ma ci wax ji, di nekk ci xeer yeeg yooyu. Naam, dañuy participer ndax dañuy vivre en société ñoom tamit, ci kii am na doom, ñeneen ñi tamit jàpp ci yar bi, mais moom moo koy teg ci wetam di ko yaral boppam, di ko jàngalal boppam. Mais doomu aadama lañ nax ba léegi bu juree day jël doom ji yóbbu ko ci ay bërëb, jox leen ko, ne leen nañ ko jàngal, nañ ko yar. Mu nekk nax boo xamante ni foofu la mbir mi njëkk a commencé. Léegi mu dem ba loi daal di ciy ñëw. Loi bi mooy liñ doon wax sànq ci ne buñ bëggee nga def dara dañ la koy defal droit, ne la sa droit la, nga jàpp ne kon war nga ko def. Waaye tamit léeg-léeg buñ bëggee dara ci nit ñi, loi lañ koy defal loi. Ci loolu la ñu daal di organiser suñu dund, am ay loi yoo xam ne dañu koy tegal ci ne xale yi dañ leen war a scolariser. Bu dee ci dëkk yu moderne yi, ñemewuloo tey xale bi ci kër gi te scolarisé wuloo ko. Même sax bu dee day nekk ci këram, muy jël programme école bi di ko jàng ci këram, mais mënut a ñàkk a jàng. Léegi loolu daal di mujj nekk jóge ci droit nekk benn devoir. Mooy nekkatul droit ci yow nga jàng, mais léegi devoir la, école bi devoir la. Loolu nekk problème boo xam nit ñi duñ ci bàyyi xel. Ñu commencé di changer foofu. Changement yu bari yu am ci suñu société bi, ci li nga xamante ni mooy occidentalisation bi, mi ngi jaar ci école française bi, jaar ci école occidentale bi, ci façon yar bi ñuy yar ak façon njàngal mi ñuy jàngal ak yenn théorie yi nga xam ne dañ koy jël di ko développer suñuy doom, di leen ko expliquer, wan leen ne ay vérité scientifique la yoo xam ne dañ ko war a gëm, jàpp ne lii nii la àdduna bi tëdde. Suñu cosaan théorie Big Bang la, suñu cosaan évolution bu Charles Darwin la, suñu cosaan du Yàlla. Ñu koy jàngal sa doom ci façon boo xam ne dañ koy gëmloo ne ko lii mooy li science prouvé, lii mooy dëgg, keneen ku wax lu dul li waxuloo dëgg. Du gàtt ak moom tamit ci wàllu xëy na sociologie, lu ko jege tuuti ak philosophie. Xool ñi nga xam ni bokkoon nañ ci ñi gën a ñaaw ay xalaatin ci xalaatkatu tubaab yi, ñu jël seeni téere ak seeni mbind dugal ko ci suñu programme di ko jàngal xale yi. Ci ay xalaatkat yoo xamante ni boo leen xamee xam ne danger bu rëy la nga jël xale ci âge yi, yenn âge yi, Di leen jàngal xalaatu ñu mel noonu. Loolu indi ay changement yu baree bari ci suñu nekkin. Nga gis tamit xale yi jigéen yi ak jigéen ñi nga xamante ni ñooy fréquenter milieu yooyu, mën nga wax ne ñoom ñooy yanu, ñooy porter changement boobu ci suñu société yi, ndax li ci ëpp ñoom ñooy jiitu, ndax ñoom ñoo jàng, ñoo dégg tubaab, ñoo nangam, ñooy fréquenter yenn milieu yi. À chaque fois yi xew ci société bi, ci changement yi, ci ñoom lay jaare soog a dem ci ñeneen. Kon nga gis ne kon réussir nañ li nga xamante ni moom lañ bëggoon. Beneen bi ci des mooy bi jaar ci divertissement, nga xam ne industrie la, l'industrie du divertissement, ñu koy tuddee entertainment. Industrie boobu tamit nekkaat loo xamante ni li mu soppi ci àdduna bi, ci turu féexal sa bakkan, ci turu bànneexu, ci turu aar ak yooyu, luñ ci jaaree pour nax nit ñi ak changer suñ société yi, kenn xamul nu mu toll. Ndax boo gisee li fi am ci ay révolution culturelle, da ngay gis ne révolution culturelle yëpp industrie boobu moo nekk ci ginnaawam. Ay nit nekk ci di ko jariñoo, naam ci alal, ci li ñuy gañe, ndax ay label lañ yor, yore ay studio yu mag yoo xamante ni production bi seen loxo la nekk, moo xam film yi la, moo xam musique bi la, moo xam leneen lu mën a doon, production bi seen loxo la nekk, ñu industrialiser ko, mu nekk industrie bu yor doole, bu générer ay milliards, ay milliards de dollars. Mais leneen li nekkaat ci ginnaaw ci li nga xam ne moo nekk, moo am rapport ak li ñuy waxtaanee, mooy impact bi muy impacté suñu société yi ak changement bi muy def ci société bi. Lu bari ci lu ñuy dund tey, ci ni nit ñi nekkee, ñi ngi ko jaarale ci industrie boobu lañ ko jaarale, ci turu culture, ci li nga xamante ne bi moom mooy film yi. Film yi ci li gën a impacté surtout jigéen ñi bokk na ci, ndax jigéen mën nga wax réceptacle la daanaka ci ay film. Dañ ko yàgg bëgg, yàgg di bëgg di xool, di gis seen bopp ci ay actrices yoo xam ne dañ leen di fan, di leen jéem a toppandoo, di leen copier ci seen démarche, seen solin, seen loolu. Mais ci noonu lañ leen naxe ba xeeti ñaawte fi ñu bëggoon mu nekk ci ñoom yépp ñu jaarale ko foofu. Ndax dañuy recruter ay jeunes yoo xamante ni sax nekkuñu dëgg-dëgg ay professionnels du cinéma. Loolu la ñuy jël ay jeunes yoo xamante ni facilement da ngay gis sa bopp ci ñoom, ndax un professionnel du cinéma léeg-léeg boo xoolee ni muy jouer rek di nga xam ne kii dafa xaw a, xaw ma naka laa ko mën a tuddee, da ngay xam ne kii li muy def naturelul, naturelul, maanaam ay nit lañ yoo xam ne dañoo faux. Voilà, boo jëlee fi benn Denzel Washington wala benn Jimmy Foxx, boo gisee muy jouer rek nga xam ne kii li muy def ni yëpp cinéma la, ndax dafa roode, dafa dem ba roode. Mais boo demee nga def benn recrutement, nga recruter ay jeunes collégiens, ay jeunes lycéens, nga jouer loo leen film, seen façon bi ñuy jouer du nuroo ak kële, du bokk. Ñii nii xale yi nga jël ñu nekk ay innocent, nga jële leen ci collège bi wala ci lycée bi wala ci université bi, jox leen ay rôle ñu koy jouer ci benn film, xale yi jigéen ñi nekk ci lycée yi ak seen ak université yi dañuy gis seen bopp ci ñoom facilement, ndax day daal di nekk benn vie boo xamante ni vie bu leen jege la, bu nuroo ak seen réalité la, muy réalité quotidienne yi nga xam ne dañ koy dund. Voilà, ba pare ñële ni ñuy doxalee ak ni ñuy jouer ak lépp dañ ciy gis seen bopp, mooy dañuy nekk nit ñu spontané ci ni ñuy doxalee, du bokk ak ñi nga xam ne ay professionnels la ñoo xam ne dañoo yàgg a jouer dem ba roode. Ñooñu moom kenn xamul ay yan genre nit lañ léegi, dañoo dem ba zombifier leen, li ñu tuddee zombification, daanaka ay zombie lañ gën a nekk ay doomu aadama. Léegi ci loolu lañ concevoir ay film, daal di koy jaarale ci yenn canaux yi, diffuser ko suñu dëkk yi, xale yi jigéen ñi bàbbee ko di ko seetaan. Ci la commencé nga gis yenn changement yi di feeñ ci suñu société yi ci façon bu gaaw boo xam ne dafa sax jéggi dayoo, mu impacté bu baax a baax a baax a baax jigéen ñi. Film yi nga xam ne dañ ko doon seetaan, film yi di dem, ñu mujj jëlaat yeneen yoo xam ne ay télénovelas dañ ko tuddee. Au début nekkul woon lu ñàkk kersa, ndax histoire yi mu doon wax moo histoire Amérique, seeni réalité, esclavage bi fa nekkoon ci yenn ñi ñu fa defoon ay jaam ak yenn baron yu fa nekkoon yoroon ay esclave. Loolu moo indi woon ay Isaora, ay mademoiselle ak yu mel noonu. Mais ñuy dem ndànk-ndànk ba lan la mujj jur, la mujj jur ku nekk xam na ko, ay le droit d'aimer la mujj indeek ay yu mel noonu, mooy li ñu doon wax sànq ci droit yi. Loolu noonu la mujj indi.
Boo fekkonte ni am na ay seet ak ay gëstukat, yenn xëy na sociologue yu daje woon ak ay psychologue, ñu toog def ay njàngat ci suñu réew yi, ban impact la fi film yooyu am, novelas yooyu am depuis xëy na les débuts des années 2000 ba jamono juñ toll nii, buñ ko jàngatoon dañ gis ne lu baree bare bare la, lu xóot la ci suñu société yi, loo xam ni ci ay changement am na fi ci nekkinu nit ñi, ci surtout ci jigéen ñi, ci yooyu la jaar. Nga gisaat tamit ba léegi, bu fekkee xoolaat nga ba léegi industrie boobu, boo dugaatee ci musique bi, xëy na fii jigéen ñi dañuy am tendance duñu trop connecté wu ak benn style musique bi, ndax mbalax meeg yooyu moo leen gën a intéressé, ngeen baal ma ci wax ji. Waaye ba léegi terewul am na lu bari lu mu yàq seeni jikko, ndax musique boo gis rek dafa am lu mu àndal, du jëmmi way ya ak tëgg ya kese, dafa am xeetu jëfin ak waxin ak doxalin bu mu àndal. Mooy ne musique culture la, benn façon dundin la, benn façon nekkin la. Dañuy wax sax léeg-léeg ne philosophie mooy nekk ci ginnaaw. Sori gi mu sori suñ société ci ñenn ñi nga xamante ni jël nañ leen def leen ay prêtre, liggéeyloo leen ci, bëgguma tudd tur, mais su ma junjee ne ki nga xam ne moo jiite xeetu musique boobu fii ci Sénégal, nga xamante ni kenn ku nekk suñ xam nañ ni am na agenda boo xam ne ci lay liggéey, nga xam ne prêtre la boo xamante ni dañ ko missionné, jox ko mission, mu nekk missionnaire boo xam ne jubluwaayam mooy changement bi ñu doon wax léegi mu amal ko, mu def ko, pas ci côté bu baax, mais ci côté bu bon, ci côté yàqu ci la jëm. Mu réussir ci lu baree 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 bare ci jëfandikoo musique boobu, ndax arme la boo xam ne arme seytaane la, arme la boo xam ne seytaane mosu koo bàyyi, mosul bàyyi ñi ci nekk. Ku ci nekk di ko liggéeyal rek mu ñëw laxasoo ak yow ngir dooleel la, ngir kàttanal la, pour gën a mën a fiir bi Yàlla waxoon ne innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Muy nax yooyu nga xam ne daf koy jëfandikoo, bi mu waxoon ne la uzayyinanna lahum fi l ardi wala ughwiyannahum ajmain, tazyin bi muy def ci di taaral ak di rafetal, wastafziz man istataata minhum bi sawtik wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlik wa sharikhum fi l amwali wal awlaadi waiduhum wa ma yaiduhum alcheytaanu illa gurura. Mooy nax yi nga xamante ni seytaan daf koy nax doomu aadama te mu bokk ci mu jëfandikoo kàddoom. Kàddoom googu mooy xeeti caaxaan yooyu nga xam ne wax nañ ko léegi. Soppeeku gu bari ci ni soxna yi di waxee, ci seen ñàkk a fegu, seen ñàkk a taqoo ak kersa, ci wow bët, ci langage bu vulgaire bi, ci sol gu bon gi, ñeme exposé benn ci benn façon bi seen yaram. Wallahi à 80% ci musique la jaar. Ci ne ñi nekk ci monde musique ñoo ko def ci xale yi jigéen ñi, jaarale ko ci loolu ñu tuddee aar, ci yàq ay nit yoo xamante ni ñoom la xale yi jigéen ñi di copier waat, di copier seen doxalin ak seen nekkin ba dem ba mel na ñoom ci lépp nag. Mais fii quand même ci ginnaaw tuuti rek am na yenn xeetu dundin ak yenn xeetu doxalin yoo xam ne xale bu jigéen bu mës a nekk seen kër ñu yar la, nga juddoo ci kër ndey ak baay ñu yar la, nga am say nawle ci koñ bi, am na yenn comportement yoo xam ne da nga ko daan jombal sa bopp, daawoo ko def. Mais ñi ko daan faral di ñeme dëgg moo ñi daan dund ci monde musique, xale yi jigéen yu ñu daan recruter di leen awuloo, di leen wayloo, di leen feccloo, ñoo daan faral di mel nenn ni ci yenn xeetu yàqute yi. Bu njëkkoon nit ñi nawle woonte wuñ woon ak ñoom, moo tax amuñu woon trop impact ci société bi. Mais malheureusement léegi ñooñu ñooy star yi, Cheikh Omar, ñooñu la gars yi di toppandoo, ñooñu la gars yi di roy. Ku ci génn ci clip koñ ba nga dëkk fan yooyu star nga fay doon, yaa fay toj. Ku ci nekk ci benn orchestre di aw wala nangam, seen koñ moom kenn dootu la sax gis, da ngay toxu dem uti ji appartement, ndax léegi foog nga xaw a jafe tuuti quoi, xaw a raar, ndax léegi star nga. Léegi nag toppandoo googu ci wàllu sol bi, nga gis sol bu vulgaire bi, nga gis ni ñu koy toppandoowee ci façon boo xam ne bu jéggi dayoo la, loolu ci li gën a yàq suñ société yi, loolu bokk na ci. Kon boo waxee cinéma bi, wax film yi, da ngay wax tamit musique bi, waaye da ngay wax tamit téléfilm yi nga xam ne léegi ñi ngi copier ñoom tamit téléfilmu Favelas yi ak yu indien yi, parce que bu ñu gisee ne yooyu dox na, am na xaalis, ci ne ndaw soosu noonu indien boobu nga xamante ni kenn xamul indien nu lan la, ñëwoon na fi, sénégalais yi tëb génn, ñëpp bàbbeeku dem, mu am fi vayde yi, mu am fi succès. Léegi ci la tamit ay sénégalaises jóg, ay sénégalais ak ay sénégalais ne ñoom tamit dañ bëgg kii bu mel noonu, dañ bëgg cër bu mel noonu. Ñu commencé concevoir seeni téléfilm di gën di oser de jour en jour, de plus en plus. Bi ma déggee ñu wax fi benn boo xam ni dañ daan def ni ay scénario di wax nii rek te daawuñu def yenn actes yi, amul woon yenn ñaawteef yi. Ma dégg benn waay buy liggéey ci télé yi, yàqkat bu mag boo xamante ni ki ma doon wax fii léegi ne moom mooy missionnaire boobu nga xam ne ci musique bi la yàqee suñ société bi, waajooju rakkam la. Daal di wax ne affaire bi sax osé wuñ, buñ koy defaat beneen dañ gën a osé. Ci laa xam ne yàqute bee ngay ñëw nag. Moo ne bu ñu commencé yooyu au début ay innocent commencé ko affaire rek, xëy na téléfilm yi ay yeewaate ak sensibiliser nit ñi ak yooyu intéressé leen ci début bi, nekk seeni motivation, ñële dañuy ñëw dugg ci. Bu ñëwee dugg ci jël ko wane ne ñoom ñooy spécialistes yi, ñooy professionnels yi, affaire média lañ jàng, yooyu lañ xam, ñoo lay nag versé yóbbu la ci côté yàqute bi ak yàq bi. Depuis boobu ci nga commencé gis ñu commencé di jël yenn proportion yi, tàmbali la rek. Hollywood bi muy commencé wu ñu woon rek tell di def ay scène érotique, di summeeku, di def yaramu nen, di def yenn ñaawteef yi. Hollywood commencé wul foofu. Ci ay film yoo xamante ni comme suñ genre téléfilm yi ci la Hollywood commencé. Hollywood benn mu nekkoon loo xam daanaka da nga naan lu yiw la, ak ay film Far West, ay cowboy yi nii, cowboy yi nga xamante ni lu gudd la ñuy sol, seen jigéen ñi lu gudd la ñuy sol, daanaka fóonante sax du ci am, wala boog raaroon na ci. Waaye tey fan lañ àgg? Ci industrie lañ àgg boo xam ne bu commencé générer yenn alal yi, yenn xaalis yi, di jëfandikoo xale yi jigéen yi nga xam ne jàpp nañ ne rafet nañ, mel nañ nenn ñi, parce que dañ lay sculpter quoi, dañu teg ay normes. Norme beauté yi nga xam ne dañ ko imposer jigéen ñi, mi ngi jóge ci monde boobu nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu mode, ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo yor magazine yi, li ñu tuddee les magazines. Magazines yi nga xamante ni bi ñoom ñooy photo ñi nga xam ne ay top modèle lañ ci jigéen ñi ñu jàpp ne dañoo rafet bay symboliser beauté, ñoom la ñuy jël photo leen, defal leen ay séance photo leen, génne leen, génne seen yaram yi, tagg leen, wan ne dañoo rafet. Mais rafet gi mooy ñaawteef, mooy lu bon, lu sellul, loolu mooy rafet. Rafet bi mooy jël jigéen summi ko ba mel noo xam ne kenn mënu koo xool, nga jël ko di ko photo naan ko wëlbatikul nii, defal nii, defal nii, bu paree nga jël ko dugal ko ci magazine yooyu. Maanaam rafet léegi dootul appréciation bu may def man ne man lii moo rafet ci man, mais nit ne man moo naan ma lii moo rafet, kii moo rafet. Mooy li ma doon wax sànq ci conformisme bi nekk ci doomu aadama yi ak ni ko ay nit di jëfandikoowee. Maanaam dañ nekk ci dofloo nit ñi, doyadal xelu nit ñi, bi Yàlla subhanahu wa taala waxoon ne ulaika kal an'ami bal hum adall. Loolu ci àdduna boobu la ñuy dund, mooy doyadal xelu nit, doyadal goo xam ne moom ci boppam day dem ba nangu yow doyadal gi nga doyadal xelam. Te loolu mooy ay nit ñoom ñooy wax ci bunt bu nekk lan mooy li ci war a am, kii moom moo rafet, kii moom moo ñaaw, lii moom moo baax, lii moom moo baaxul. Léegi man damay dem ba dama koy nangu, ndax boo jëlee benn magazine bu mel ne Playboy, wala nga jël magazine bu mel nii nga xam ne am na tur, ñëpp xam nañ ko, renommée internationale la am, mu jël benn jigéen photo ko ak lu mu ñaaw ñaaw ñaaw, bu ko photo ci benn façon bi wax ne dafa rafet, nit ñi dañuy nangu ne dafa rafet, ndax Nañ bu baax impact bi muy am ci nit ñi. Léegi noonu lañ def ba wan nit ñi ay modèles yoo xam ne dañ leen gëmloo ni ku bëgg a rafet nii ngay mel. Loolu indi jigéen ñi di rey seen bopp, bañatee lekk ngir sew, ngir am taille fine, ba mu dem di leen jural anorexie. Nouvelle génération bi xam nañ li may wax, anorexie, ndax jàpp nañ ni jigéen bu amee ay rondeur, bu amee yaram dafa ñaaw. Ndax ñi nekk ci monde modèle yi, lan la ñuy def? Buñ dee def ay défilé, mannequin yi ñëw, ku ci xaw a jël benn gramme ci poids, dañ lay xas, wax la ay wax yu bon, ne la lan moo tax mënuloo jeex, yaa ngi mel ne baleine, ah wàññeekul, man mënuloo dugg ci samay yére, samay yére jotu la, doo def défilé. Boo fay jógee ay jooy nga fay jële. Léegi mu dem ba ñooñu loolu noonu day mujj nekk benn mbir bu leen jàpp àgg ci ñoom foo xam ne lekk sax duñ ko ñeme. Mooy anorexie bi may wax. Da nga ci gis koo xam ne benn pomme bu ko lekkee sax biiram du ko attan, day dugg ci toilette bi wàcc ko, ndax danaan lim lekk ëpp na, ndax ragale rek jël poids. Ñu leen di teg fitna yu mel noonu ba boo leen gisee ñuy dox da nga leen di yërëm. Da ngay gis ko xam day dox ba mu yàgg sax mu daanu ne këlëb ci suuf, ndax tànk yi amatul doole ju mu doxee. Waa kañ la góoru àdduna bépp dajaloo ne jigéen bu laccax bu mel noonu moo rafet, moom lañ bëgg, ba tax ñoom ñu imposé ko jigéen ñi ne leen lii mooy li rafet, lii mooy li baax, bu ngeen bëggee rafet nii ngeen war a mel. Léeg-léeg ay xottu saako lañ leen di solloo, ñuy défilé ak moom, ay Manhattan ci ay palace yu rafet yu chic, ñu woo fa ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy gratin bi, ñi gën a mag ci affaire monde ci àdduna bi, jël ay xottu saako ak ay xottu pot solloo leen ko, ñu xëjang xëjang ak moom di dox, nit ñi di chut di photo naan oh dafa rafet. C'est créatif, c'est créatif, c'est inspirant. Ban inspirant? Maanaam loolu mooy dégradation, mooy seytaane rabaissé bi mu leen di rabaissé, di leen wàcce bis bu nekk bañ àgg ci niveau yoo xam ne ñoom seen bopp sax xamatuñ ko. Gis ci koo xamante ni ay xaw ma ay manque la jël, xaw ma ay manque, xaw ma lan, ëf ko solloo ko ay nit. Cheikh Omar, ñuy dox gisuñu sax fi ñuy dox, di mbëkkante, di tëñëx tëñëxi, ñu toog naan défilé de mode la, naan ay affaire stylisme la ak yu mel noonu. Gis nga seytaane ni muy def doomu aadama. Loolu mooy chrétianisation bi nga xamante ni ci la àdduna bi nekk, muy chrétieniser nit ñi, dem leen ba def leen doyadal leen bi Yàlla waxoon ne fastaxaffa qawmahu fa ataauhu. Mooy doomu aadama loo ko gën a bëgg a not, doyadalal xelam, wan ko ne ko yow xamuloo lu baax, mënuloo tànnal sa bopp, bàyyil man ma tànnal la. Mu dem ba gëm loolu, ba li nga koy wax ne ko lii moo baax, même moom ci biir xelam bu jàppee ne baaxul sax dina nangu ne moo baax, parce que yow yaa ne lii moo baax. Foofu lañ àgg ak àdduna bi tey. Ci boo xoolee monde boobu ni nga xamante ne noonu lañ def jigéen ñi, jël xale yu góor yi def leen daanaka comme ay jigéen. Ñi ëpp ñiy nekk ci monde boobu ay góor jigéen lañ, ñi ko ci nekkul tamit doo leen xàmmee ak jigéen ñi. Jël leen ñooñu la ñuy jël di leen solloo seen yëre yi, di leen yóbbu ci magazine yi, ñu leen di photo, ñu wan xale yi, suñu xale yi, nouvelle génération bi, ne leen lii mooy rafet, lii mooy taar, ku bëgg a rafet da ngay jéem a mel ñi, da ngay jéem a toppandoo ñi. Non seulement ñi nekk ci monde boobu, ci xale yi jigéen ñi nga xam ne ñu fragile lañ, ndax ay xale yu ndaw la ñuy doon, léeg-léeg taar mën na fi nekk nii rek, mais xel ak maturité nekku fi. Ñu jël leen di leen traité traitement boobu nga xam da leen di gën a briser, di leen kase, def ci ñoom ay blessures yoo xam ne yu xóot lay doon. Moo tax léeg-léeg ñu bari ñu nekk ci monde boobu dañuy drogué wu, ndax suñ ko deful dañuy am ay dépression. Te yenn xale yi jigéen dañ leen di gis yaakaar ne ñi dañoo nekk ci dund boo xam ne dund bu neex la, fekk ne xamuñ ci liñ nekk torture bu metti la, ci lu ñu nekk lu méttee metti la, mais duñ leen ko wan, ndax seytaane noonu lay naxee nit, da lay wan ci kaw mu rafet, fekk ne ci biir li ci nekk boo ko xamoon daw. Kon foofu tamit ñu jaaraat fa ci wàllu mode, wàllu col gu bon gi bi nga xam ne bëgg nañ ko solloo jigéen ñi, jëfandikoo leen comme ay objet de désir yoo xamante ni nit ki li ñu tuddee marchandisation. Ndax kenn si gëstukat yi daf doon wax ne bi ñu waxee ne dañuy libérer jigéen, dañ koo jël daal di koy jaay li ñuy tuddee la société marchande, jaay ko tamit li nga xamante ni mooy le salariat. Mooy jigéen au début dañ ne ko woon sañ nga liggéey, mujj gi ñu ne ko devoir la ci yow nga liggéey, sañuloo bañ a liggéey. Sañ nga liggéey la woon lañ ko naxe ba mu yàgg ñu ne ko sañuloo bañ a liggéey. Léegi société occidentale bi foofu la toll, ndax boo liggéeyulee doo am loo dundee, amul ku fi nekk di la dundal.
Beneen bi ci des mooy def ko marchandise ci biir société bi ñu nekk, nga xam ne société marchande la, nga xam ne lépp day jaay, lépp lañ jël def ko mu nekk luy jaay, muy li ñu tuddee marchandisation de la vie, mais rawatina marchandisation de la femme, mooy jigéen ñu def ko benn objet boo xam ne daanaka valeur lañ ko jàppee, bu mën a jur xaalis, bu mën a génne alal ci yaramam, ci sensibilité yi nekk ci moom, ci yu bari, ñu jël ko nax ko ci loolu. Loolu noonu ay nax la yoo xam ni yépp mi ngi jaaree ci commencement bi ci turu ay liberté ak lu ci jëm, mais ay nax yu metti la yoo xamante ni ñu ngi koy nax. Beneen bi ci des mooy diabolisation bi ñuy diaboliser diine ci changement yi am. Moo tax bu ñu waxee changement yi, benn gëstukat daf ne changement amul, manipulation moo am. Dafa def l'évolution des sociétés, mu ne évolution la wala changement la, mu ne évolution la wala manipulation la, évolution la wala manipulation la. Am na loo xam ni évolution la, ndax loolu lu naturel la ci ne suñu société yi ni ñu tëddee, ala kulli xaal faw mu am ay soppeeku yu ci am, mais soppeeku yi da cee am loo xam ne loxo ay doomi aadama ñoo koy liggéey ci suuf pour di jëmloo ñenn ci nit ñi fa leen neex. Loolu nag bu boobaa loolu lañ tuddee ingénierie sociale. Ingénierie sociale boobu mooy le fait que ñu façonné waat suñu société yi, soppi ko ba melloo ko benn melokaan boo xam ni nit ñi dinañ dem ba àgg ci te duñu xam lu tax. Loolu mooy li ñuy jëfandikoo comme li ma doon wax sànq ci canaux yi nga xam ne dañ ciy jaar yépp pour mën a fexe ba nit ñi mel ni ñu bëgg ñu mel ko, société bi àgg foofu sans pour autant que muy jaar sax ngay di leen forcer ci loolu. Kon beneen bi ci des mooy diaboliser lépp lu jëm ci diine, wane ne diine daf fi nekk di xañ jigéen àqam, daf fi nekk di suufeel jigéen, daf fi nekk di tuutal jigéen. Bu jigéen jëlee kaala teg ko ci boppam ne dafay muuru, ne dafay muur yaramam, c'est parce que góor moo ko opprimé, góor moo ko not, pour gën koo bëgg a not moo tax mu koy def loolu. Loolu di tekki rek gis-gis bi ñu am ci jigéen ak xeebeel bi ñu xeeb jigéen, liñ naan ku wax feeñ. Ndax li muy tekki kon mooy ndakate jigéen munta jëlal boppam décision ba lu mu def dañ ko koo defloo. Léegi kon loolu foofu loolu lay tekki, mooy ne ñoom kon dañu bëgg a wax ne jigéen ñi amuñu mën-mën ak dayoowu mën a jëlal seen bopp décision ne man ni laa bëgg a solo, man maa bëgg a muurul sam bopp ndax damaa gëm Yàlla te Yàlla lii la bëgg ci man. Ba tax na gis gëstukat yooyu ak waxkat yooyu ñoom ñu jàpp ne bu fekkente ni def na loolu rek li muy tekki mooy góor moo ko forcé def loo ko. Ah, proviseur, d'accord. Waaw, ñi ngi ziar soxna si, di ko ndokkeel bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla itam Yàlla barkeel liggéeyam, macha allah. Seen proviseur la, na ngeen yem benn place nag. Léegi kon nax yi ci ni nga xamante ne bi loolu la, noonu lay feeñee, bokkaat na ci mooy diaboliser diine, diaboliser nitu diine yi, wan leen ne ñoom ñooy ñi soxor ñi, ñooy ñu bon ñi, ñooy ñu bëgg sonal nit ñi. Waaye fa yëf yi neexee mooy këru liberté, këru seytaane, këru defal lu la neex. Ndax seytaane mbiram defal lu la neex la, mais defal lu la neex boobu ëllëg du la jig. Ndax yow Yàlla indiw la fi pour nga def lu la neex, Yàlla daf la sàkk indi la fi ngir jubluwaay boo xamante ni bu mu la définiral la. Mooy li mu waxoon ne afa xasibtum annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Ndax da ngeen yaakaar ne dama leen a sàkk ci loo xam ne du dara, mooy ci loo xamante ni neen la, ci loo xam ne ay caaxaan la. Li mu waxoon ne wa ma xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma laacibin ma xalaqnaahuma illa bilxaqi walakinna aktharahum la yaalamuun. Mooy ne Yàlla li tax mu sàkk ñu indi ñu fii jubluwaay bu màgg la. Léegi góor wala julit bu jigéen bi nga xam ne xam na loolu, xam boroomam, xam Yàlla, xam li Yàlla bëgg ci moom, yebal ci moom yonent, yonent bi ñëw wax ak moom ak respect, wax ak moom ak yëkkati ko, ak sàmmal ko dignité moom soxna si, ak bañal ko ak suufee, ak kenn di ko jëfandikoo ngir ay propre ay désiram, def ko mu nekk benn objet de désir. Yonent boobu ñëw yëkkati jigéen, sargal ko, wax nit bu bëggee sax takk ko ci yenn condition la war a jaar, mu jafe lool ba baa ngay àgg ci moom. Jigéen boobu gëm loolu, gëm ne njariñam nekk na ci loolu, tax mu tënku ci lu baax loolu ko yonent Yàlla boobu indil. Keneen ñëw gëm loo bëgg koo jële ci loolu, Yóbbu ko ci beneen camp bi, gëmloo ko ne ko boo defee li c'est parce que dañ laa not, benn góor moo la not, forcé la, wala da ngaa ñàkk fayda, wala da ngaa nangam. Loolu ay nax la, ay naxu seytaane la. Te xamal ne liberté bi nga xam ne moom la seytaane di jëfandikoo ci defal lu la neex, nga xamante ni ñenn ci sataniste yi dañ ko doon wax, ku mel ne moom lañ doon tuddee Aleister Crowley, doon naa ko faral di waxal mbokk yi, do what you want lay wax, do what you want. Loolu ñoom mooy seen slogan, benn kii boo xamante ne secte satanique boo xam dañ ko am bu tudd Oto, muy Ordo Templi Orientis. Da ngeen di jàng, am ngeen niveau français bu leen may ngeen gëstu, tàppe leen ngeen gëstu Oto, OTO, Ordo Templi Orientis, ak Théléma bi nga xamante ni moom la Aleister Crowley bindoon. Seen slogan bi nga xamante ni moom la ñuy yëkkati ci seen secte boobu nga xam ne ñoom seytaane la ñuy jaamu, mooy defal loo bëgg a def, mooy àdduna bu la dara tënk, lépp loo bëgg ci loo xalaat ci sa bànneexu bakkan ak sa bëgg-bëggu bakkan def ko. Kon loolu slogan wu seytaane la. Yàlla nag bu la tënkee ci say bëgg-bëgg ak say bànneex, c'est pas parce que daf la bëgg a sonal, mais daf la bëgg a sàmm, bëgg la protéger, ndax xam na ni sa bakkan boo ko bàyyee ak tentation wu àdduna bi mu sànk la. Kon tënk boobu loolu lay jur. Léegi nag gars yi lan la ñuy utiliser? Li ñuy utiliser mooy diine daf lay tënk, indi la ay contraintes, xañ la say bëgg-bëgg, xañ la say bànneex. Te comme yow benn mbindeef nga boo xamante ni say bànneex ak say bëgg-bëgg moo la fi bàyyi, amul beneen jubluwaay, amul beneen raison bu tax nga nekk ci kaw suuf bu dul loolu, kon diine ji daf lay yàqal sa nekk fi ci kaw suuf. Loolu tegu ci beneen philosophie boo xam ne mooy la philosophie épicurienne. Épicure moom moo théorisé ne àdduna bi ay caaxaan la, lekk ak naan ak fo dong la. Benn élève am bu tudd Lucrèce moom moo bind benn poème boo xamante ne bu mag la, bu xaw a yaatu la, di ci expliquer philosophie boobu nga xam ne mooy philosophie épicurienne. Ndax Épicure sax bindul livre xëy na bàyyi ko fi, mais élève am boobu moom moo ko toxal xalaatinam boobu, muy un philosophe grec ci ñu xaw a yàgg ñi. Mu wax ne te loolu après moo inspiré waat yeneen philosophe yi ñëw yépp ci les mën a wax le siècle des lumières, mooy les lumières li ñu tuddee les philosophes des lumières. Ñooñu noonu ñëpp daanaka mën nga wax ne ci teenu Épicure la ñu naanee, mooy philosophie bi nga xam ne moo ànd ak weddi Yàlla ci defal lu la neex, toppal sa bakkan. Léegi religion yi ay contrainte lay mujj nekk, religion fardeau lay mujj nekk, valeur yi fi nekk di ay valeur humaine nekkoon ci société yi ñu war koo sàmm, yooyu yëpp ay tabu lañ koy tuddee ak ay verrou yoo xam ne dañuy wax ne ñoom dafa war a tëb. Moo tax ñenn si ñoom buñ ñëwee, moom laa doon wax sànq, yaakaar naa Kant la wala Descartes, muy wax ci li ñu tuddee raison ak tradition. Tradition bi mooy enseignement yooyu nga xam ni ci diine yi la ko nit ñi jëlee, yonent yi ñëw bàyyi ko fi, nit ñi di ko topp, muy sàmm société bi. Ñoom ñu ñëw opposé ko ak la raison. Raison bi mooy lii waral nit ki libre ci boppam, def lu ko xelam jox ak lu ko bëgg-bëggam jox. Loolu moo tax kon diabolisation boobu ñuy diaboliser société bi, astaghfirullah, religion yi muy diine yi ak nit ñi nga xamante ne ñoo koy jottali, jël leen def leen ay genre, xaw ma nu ma koy mën a tuddee, terroriste la ñuy doon yoo xam ni imma ci wàllu ngànnaay wala ci wàllu xalaatin, ba ragal loo leen nit ñi ci ne dañ leen di xañ seeni liberté, ci liñ naxaatee jigéen ñi ba soppi leen. Loolu bokk na ci. Ci ne kon nekk fi di topp ay diine ak di tënku ci sa diine ak di jàng sa diine ak di ko jëfe, dalay tardeel, dalay xañ sa ndaw, dalay xañ sa caaxaan, dalay xañ sa bànneex. Àdduna bi lekk naan la, bànneexu, profitoo leen ci, comme ni ko Épicure waxee. Kon boobaa ñu nag bàyyi may ñoo yem. Pourtant Yàlla mi yëkkati doomu aadama ne wala qad karram naa bani aadam, Yàlla moomu yamale ko bàyyi ma, ndax xam na ne li doomu aadama du bàyyi ma. Léeg-léeg nga fekk ñaari nit ñuy def mbir, nga ŋàññi kenn ki ne ko kii moom du ma wax ak moom, mais yow mi laay waxal, ndax yow lii du sa cër, lii waru la. Lan moo tax nga bàyyi kenn ki ŋàññi kenn ki? Ndax da ngaa fonk ki ngay ŋàññi, xam ci moom loo xam ne mi ngi ci moom te nekkul ca ka ca des. Ndax mag mu am 30 ans boo ko fekkee xale bu am 5 ans fii ci mbedd mi, ñu summeeku di def yenn ñaawtee fii, di tuur ndox fii, wala ñu fiy dem àll, wala ñu fiy def lenn, boo ñëwee da nga naan ko man du ma wax xale bi, yow laay waxal. Doomu aadama tamit bu fi nekkee di def li bàyyi ma yi di def, kuy yedd doo yedd bàyyi ma yi, moom ngay yedd, ndax moom du bàyyi ma, lu jig bàyyi ma jigu ko. Moo tax kon bu la nit waxee ne la yëkkati la, mooy naxee la ci ay liberté, Pour def loolu loo bëgg a def, tinkiku loola ci yoon wi la sa borom teg, nga xam ne lépp dala cee teg ngir orienter la, pour sàmmal la sa dund, pour protéger la yow doomu aadama bi ba nga réussir sa mission fii ci àdduna. Loolu tax nga am réussite ci dund gu mujj ga. Moom mu gëm loo ne la déedéet, loolu yëpp ay wax la, loolu yëpp ay caaxaan la, fi dara indiw la fi, da nga fay ñëw nii rek par hasard, sa ñëw fi amul benn sens, kenn mënu koo expliquer. Kon profitool ci sa daal di lay wax ne la profitool ci sa fan yi nga xamante ni moom nga fiy def, ay fan yu néew la, profitoo ci nga caaxaan, profitoo ci nga fo. Loolu ci lañ naxee lu bari ci doomu aadama yi ba dem topp ci seytaane. Alam ahad ilaykum ya bani aadama an la taabudu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Bu ko defee ñu bari ci doomu aadama yi daal di bàbbeeku dem topp ci loolu. Leneen li ci des tamit mooy li ñu doon wax sànq ci wàllu conformisme bi nekk ci nit, ndax suñu sociabilité bi ñu dund ci en société daf ñu def ci ñun lenn, mooy dañuy bëgg a di dëppoo ak mbooloo mi, di dëppoo ak société bi, di ànd ak li ñëpp di def. Loolu tamit ñu nax ñu ci turu modernité, turu civilisation, ñu fexe ba imposer ñu benn type de société à l'occidental boo xam ni moom lañ jël imposer ko partout ci àdduna bi, ba bépp société bu melul noonu rek li muy tekki mooy moderne loo, libre loo, civilisé wu loo. Loolu lay tekki. Maanaam monopole civilisation léegi occidentaux yi ñoo ko yor. Li civilisé, li moderne, ñoom ñoo koy jugé. Mooy ki mel niñ bëgg nga mel ko, ku mel ne seen type de société bi ñu tabax ci seeni réew, ku mel noonu ñu tagg la, commencé di dem ak a ñëw naan dëkk la boo xam ne dafa civilisé, dañoo avancé, seen jeunesse bi jeunesse branchée la, parce que bu guddee ñu ngi ci boîte de nuit di naan bay daanu ci mbedd mi, di nekk ci plage yi di caaxaan, di def yu ñaawteef yooyu, seen jeunesse bi dafa branché, ñu ko tuddee jeunesse branchée. Loolu noonu nekkat beneen nax boo xamante ni naxaat nañ ci àdduna bi ba ñëpp di leen toppandoo. Ñu ciy jëfandikoo nag ay jumtuwaay yoo xam ne yu jégg dayoo la, surtout américains yi. Moo tax sax ñenn di wax américanisation de la société. Américanisation la ñuy wax léeg-léeg, du ñuy wax occidentalisation. Muy changement yi ñuy wax nii léeg-léeg ci américains yi lay gën a jógee. Dafa am lu ñu tuddee soft power, muy influence bi nga xam ni américains yi influencé nañ ko àdduna bi ci seen industrie bi ñu doon wax sànq, moo xam ci musique bi la, wala ci wàllu cinéma la, wala ci beneen fànn bu mën a doon, ñoom ñoo ci ëpp doole ci àdduna bi. Ba tax na li ëpp ci nit ñi ñoom la ñuy toppandoo. Xoolal tey asiatique yi, boo xoolee chinois yi, nga xool coréens yi, xool japonais yi, ku ci commencé ci ñoom di développer économiquement rek, sa société commencé di am benn pouvoir d'achat bi, ñan ngay copier, ñan ngay toppandoo ci wàllu modèle, wàllu taar, wàllu rafet? Jigéen occidentaux yi la ñuy toppandoo, di commencé def ay chirurgie esthétique. Ñoom chinois yi seen bët yi dafa sew, ñu yokk seen bët yi, di jéem a def fexe ba mel ne diw wala diw wala diw. Te ña ñuy xool di leen jéem a roy, ñoom ñëpp a fausse, ndax benn Rihanna la ñuy jéem a toppandoo, wala Beyoncé, wala Kim Kardashian, wala ñooñu nga xamante ni ñoom la ñuy gis médias yi di leen valoriser, di leen wane comme ay jigéen yoo xam ne yu rafet lañ ba pare réussir. Léegi bu ko defee jigéenu chinois yi, jigéenu japonais yi, jigéenu coréens yi di leen jéem a toppandoo. Japonais yi sax xaw nañ tane parce que ñoom ay conservateur lañ. Japonais yi tane nañ parce que ñoom ay conservateur lañ, seeni valeur am na ci loo xam ne duñ ko mës a bàyyi. Chinois yi tane nañ, mais fi mu nekk alal ji ñu yor xaw na leen pousse tuuti tamit ci occidentalisation bi. Processus bi mi ngi dem. Doole jooju occidentaux yi am ci àdduna bi ba ñëpp di leen toppandoo, di leen roy, mbir la boo xamante ni di ko waxtaanee fii duñu fi jógee, ndax lu bari moo nekk ci ginnaaw. Moo ñoom dañuy liggéey ci loolu bis bu nekk, di ci investir alal ju bari pour bëgg di nekk ci kaw, nit ñi di leen toppandoo, nit ñi di leen roy. Mu nekk ne ñoom ñooy modèle bi nit ñi di copier. Société bu bëgg a baax, bëgg a moderne rek, da ngay jéem a mel ne américains yi, wala nga mel ne français yi, wala anglais yi. Loolu noonu nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon bu fekkee dañ bëgg a dellusiwaat ci waxtaan bu ñuy waxtaan ni 5 heures jot na, ñu résumé ko. Dañuy wax ne changement yi nga xam ne mooy am ci àdduna ñaari xaaj la. Am na ci loo xam ne lu naturel la, lu normal la, noonu la Yàlla bindee doomu aadama yi, dañuy dund en société, faw société bi di évoluer, di changer, di avancer, loolu mënul ñàkk. Mais na jëm ci lu baax, na jëm ci loo xam ne diine moo ko lal, def ay njariñ moo ko lal, ak lu ñu développé ci wàllu àdduna, ñu xam ñun ñooy ñan.
Xam suñu borom, taxaw ci loolu, benn problème amu ci. Beneen changement bi ci des mooy loo xamante ni ci ingénierie sociale la gën a jëm que changement boo xam ne bu naturel la, évolution boo xam ne bu naturel la. Ingénierie sociale bi mooy loo xam ne ay nit ñooy toog xalaat ko seen biir ba gis ne nii la société bi war a mel, nii la war a tëddee, nii la nit ñi war a mel, ñu def seeni plan, nas ko, di liggéey pour pousse société bi, buux ko ci mu def loolu. Te loolu wax nañ sànq ci li leen ci gën a dimbali mooy ñun doomu aadama dafa am benn mbir bu nekk ci ñun boo xam ni faiblesse lay doonaat, boo xam ne ci loolu changement yooyu di jaar ba tax ñun ñu koy jël di ko adapté. Te mooy dañuy bëgg di conformer wu ak groupe bi, dañuy bëgg di conformer wu ak groupe bi. Doo bëgg ñu exclure la, doo bëgg ñu juger la. Bu ko defee li groupe bi nekk rek loolu ngay adapté. Loolu nag ci lañ jaar ci ay canaux. Waxoon nañ sànq ci biñ ko théoré ci xëy na wàllu philosophie. Leen dese moom mooy société bi ñu laïciser ko, ñu raxas ci diine, nañ raxas diine ci seen société yi. Ci loolu lañ jëfandikoo école bi, jëfandikoo li ñuy tuddee l'industrie du divertissement. Divertissement boobu nekk ay fànn yu bari. Jëfandikoo waat tamit li ñu doon wax sànq ci imposer li nga xam ne mooy seeni gis-gis ak seeni média, ci ne li baax ñoom ñoo la koy wax, li rafet ñoom ñoo la koy wax, nga nangu ko bokk, boo ko nanguwul li muy tekki mooy bokkuloo. Loolu daal la ñuy wax ci li nga xam ne mooy li am ci àdduna bi fi mu toll. Jigéenu jullit bi nga xam ne mooy dund ci àdduna bi ñu nekk nii ak changement yooyu fi nekk ak li koy togg lépp, mooy jigéenu jullit bu yeewu ci loolu, xam ne rëccuwaayam benn la muy Yàlla, rëccuwaayam benn la muy diine, mu góorgóorlu ci diine, góorgóorlu ci digganteem ak boroomam, góorgóorlu ci loolu, ci jàng ko ba mu leer ci boppam, bañ ko cee nax. Ndax nit booy seet dara te bañ koo jaawaleeg leneen, da nga koy jéem a xàmmee, sinon di nga ko jaawale. Diine tamit noonu la, jàng ko njàng mu leer, bu leeree suñu bopp ñu góorgóorlu ci loolu suñu kéemtalaay kàttan, ci jëfe ko ak jëfal ko, jëfe ko suñu bopp waaye tamit jëfal ko mooy liggéeyal ko. Yàlla nañ Yàlla boole si ñooñu. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñaari question yi bëri nañ, mais damay jël ñaar rek, ah, comme waxtu bi jot na. Su ko defee jox professeur bi mu def quelques kàddu ñu yëkkati jotaay bi, incha Allah. Donc ñaari question yi, benn bi day wax le fait d'être un garçon manqué. Mu ne bu fekkee ne nit ki dafa nekk garçon manqué, bon, jigéen lay wax quoi.
D'accord.
Waaw, wala mën a nekk garçon manqué quoi, ndax dina affecté diineem quoi, moom ku jigéen bi. Beneen bi mooy danger influenceurs yi nekk ci internet. Donc ñaari question yi daal moo xaw a tënk thème bi. Yeneen yi après dinaa ko jox ki leen di jàngal, moom dina si mën a tontu incha Allah seen cours.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Bu mujjee foofu laay njëkkee, muy internet. Xëy na amuñu temps pour wax ci, ndax moom ci boppam rek thème la bi nga xam ne am na ko suñu société yi ak réseaux sociaux yi, parce que internet dafa yaatu. Nit ñi li leen di gën a impacté ci internet bi fi mu nekk nii mooy réseaux sociaux yi, nga xam ne benn partie bu ñàkk solo la ci internet. Jàppandal ko ba pare def ko mu nekk lu gratuit. Gratuité boobu wax nañ ba tàyyi ne piège la, ndax amul dara lu gratuit ci àdduna. Nit mënta am ay réseaux sociaux lu mel ne Facebook, nekk benn groupe di wax ne service am yépp dafa gratuit, ba pare yor ay milliards, di générer ay milliards de dollars, mënul nekk. Am na benn contrepartie bu ñu jël ci nit ñi bu nit ñi xamul, te loolu mooy vie privée wu nit ñi. Yem ci li nit ki di joxeel boppam ak li ñuy jël ci moom te xamu ko. Beneen bi ci des mooy ni ñuy impacter nit ñi seen dund, ci ni ñuy manipuler waatee nit ñi encore, ndax réseaux sociaux yi lu bari la changé waat, façonné ko ci suñ société yi, ci ni nit ñi di xalaatee ak ni nit ñi di demlante ak ni nit ñi di doxalee. Ba tax na kon yor nañ ay armes yoo xam ne yu redoutable la, dañuy déclencher ay révolution ci ay Facebook wala yenn réseaux sociaux yi, ay révolution yoo xam ne dafay daaneel ay réew ci ay réseaux sociaux. Kon loolu moo tax tamit mu nekk lu jar a moytu. Mu nekkaat tamit ne dañ ciy jëfandikoo waat ci biir réseaux sociaux yooyu li ñu xewal léegi mooy tudde ay influenceur. Influenceur yooyu du ñu ay influenceur u dara, du ñu ay influenceur u rien du tout. Nit ki day mën a am xam-xam di jàngal nit ñi ci xam-xamam, nit ñi di ci jariñu ci benn domaine bu mu mën a doon, moo xam diine la wala àdduna la, mu am lu muy apporter nit ñi, nit ñi di jariñu ci moom. Mais fekk benn Kim Kardashian boo xamante ni xamoo lan la xam wala lan la mën ci àdduna, lu dul mbonte ak mettre en valeur ay yaramam ak lépp lu bon ci nit loo xam ni lu ñu war a suturaal la, mu becc ko ci biti. Nekk famille boo xam ne loolu lañ jëfandikoo ba siw, ay millions, ay millions, millions, millions ngi doomu aadama di ko suivre, di ko topp, di abonné, waxuma sax di liker lu muy publier, mais abonné ci ay page am. Loolu mujj def ko mu nekk benn célébrité boo xam ne international, dem ba ay Donald Trump di ko dalal White House, Maison Blanche, ci koo xam ne mënoo xam lan la, mënu la wax lan la, du waykat, du fecckat, du actrice cinéma, du dara. Loolu ak phénomène réseaux sociaux yi ñoo ànd. Da ngay gis koo xamante ni deful dara, xamul dara, boroom xam-xam baa nga fële, bu ko nit ñi romboo duñ ko nuyu. Soxna si école bi la yor di jàngal fi, ñaata xale ñoo fiy jàng, kenn xamu ko ci àdduna bi, ñaata nit ñoo jaar ci loxoom, ñaata nit la formé. Léegi nit ki, nit ñi di valoriser benn Kim Kardashian boo xam ne moom mi ngi yàq xale, jikko xale yi, def ci ñoom matérialisme, def ci ñoom alal ak bëgg di yootu ay niveau de vie yoo xam ne amuñu ko, indi ay relation diggante góor ak jigéen yu salte, yu bon, yoo xam ne daanaka fo la gën a nuróol. Bu tayee nga ànd ak kii, bu ëllëgee kële, yu kenn xamul, ci base yoo xam ne teguwul ci dara. Jël dundu kër daal di koy pipoliser, maanaam dundu kër ñu pipoliser ko, jël ko mu nekk lu ñuy jaay. Ni ngay dundee sa kër, ni ngay dundee sa njaboot, conflit yi am, problème yi am, du ñu bàyyi benn aspect lu dul ne dinañ ko filmer daal di koy becc ci biti. Ñoom ñoo moom chaîne de télévision boobu i muy entertainment, ñoom ñoo fa nekk suba ba ngoon, yu bon rek lañ fay wane. Ñooñ ñu leen tuddee ay influenceur. Ñu demaat ba jamono beneen forme ñëwaat boo xamante ni moom dafa soppiwaat yëf yi, yokkaat ci mbir mi, yóbbu ko beneen niveau, muy TikTok bu chinois yi. Nga xam ne moom dafa gàtt, quelques secondes la, permettre la nga toog fi di expliquer rien du tout wala di développer, mais da ngay gaaw ci quelques secondes yi nga def dara loo xam ne dina captiver, dina xëcc attention wu kii seetaan. Loolu yóbbu nit ñi ci lan? Yóbbu nit ñi ci ay yu kenn xamul. Benn waay, Joel B la tudd, Joel B, américain la, dem leen ci chaîne am. Joel B benn américain la bu yor benn chaîne YouTube, dafay wax ci narcissisme bi nekk ci internet bi ak nit ñi ni ñuy dundee léegi ci internet bi, ak àgg ci niveau boo xam ne moom en tant que américain, du jullit du dara, day toog di sidéré wu ci nit ñi fi ñu àgg léegi, ci niveau bu jéggi dayoo boo xam ne nit ñi dañuy def yoo xam ne kenn xamul lan la, lan la, lan la, pour jàpp ne su ma ko defee mën naa ci am succès ci internet bi. Ndax gis nga benn nit boo xam ne amul benn talent, mais def na benn affaire rek mu neex nit ñi, mu doxee ci daal di nekk star, ñëpp xam ko. Léegi yow tamit nga ne naa tenter sama chance. Ci la nit ñi demee ba di def yoo xam ni kenn xamul fan la ñu yóbbu bu continuer. Leneen li ci nekkaat mooy followers yi nga xamante ne ñooy les sacrifier di topp influenceur ak influenceuse yooyu, ci ñaawteef bu ne mën nañ leen ci yóbbu, ndax dañuy dem ba teg ñooñu ñuy suivre di leen seetaan foo xam ni lu ñu def rek jàpp nañu war nañ ko toppandoo. Moo tax ngay gis yenn xale yu jigéen ñi di dem ba di gaañ seen bopp ak di def ay affaires yu doy waar, parce que gis nañ benn influenceuse mu def ko, ñu ne dañ koy jéem a toppandoo ci yenn type de maquillage yi wala yenn ay astuces yu ñu leen di jox naan leen baax na, te léeg-léeg dara du ci nekk dëgg, wala publicité muy business mooy nekk ci ginnaaw, parce que dañuy lancer ay produits, dañuy placer sax laay wax, dañuy placer ay produits, parce que ku ci am quelques followers yu xaw a bari, li nga ci xamul tamit mooy industrie cosmétique bi ñëw wala industrie habillement bi ñëw daal di commencer sponsoriser la. Am na ci sax yenn ñu ñu tuddee ay influenceur wala influenceuse yoo xam ni li ñuy def ay kii ñoo nekk ci ginnaaw, maanaam ay équipe de production ñoo nekk ci ginnaaw. Day ñëw toog di wax ni mel ne comme moom rek la, fekk ne déedéet, dafa am ñenn ñu nekk ci ginnaaw ñoo xam ne ñooy financer vidéo yu muy def pour du ci mën a placer ay produits, mais nit ñi duñ ko xam.
Léegi loolu benn science la bu ñuy def, boo xam ni publicité la, boo xam ni du publicité bu njëkkoon bi nga xam ne dañuy ñëw publicité wan la ko, mais publicité la boo xam ne da ngay ñëw jël ma man may def ay vidéo di def yoo xam ne damay wax nii rek mel ne kuy def ay vidéo yoo xam ne yu amateur la, fekk ne du vidéo amateur, du vidéo amateur. Équipe de production mooy nekk ci ginnaaw, dañ ko sponsorisé di muy placer ay produits. T-shirt bi mu sol, montre bu mu takk, verre yu mu sol, lépp lépp ay placement de produit la. Mais nit ñi malheureusement ñoom ñooy les sacrifiés quoi, xamuñ ci dara. Mooy lu ñu doon wax sànq ne dara gratuit, loo gis rek am na prix, dara gratuit. Li ñu nekk ci internet bi, réseaux sociaux yi nii, lépp business la, ci loo xam ak loo xamul, lépp business la. Beneen mbir bi ci des mooy garçon manqué. Loolu léeg-léeg ci éducation nit ki lay nekk, ci yaram wala milieu bi mu yaroo. Lenn li mën na nekk lu génétique ci nit ki, xëy na nekk jigéen waaye am ci yaramam benn xeetu ngóore gu ci nekk. Léeg-léeg sax day dem ba feeñ ci anam yu yoo xam ne ci lislaam dañ koy gëstu, dañ daan tuddee nguunu ngaana. Mais mën na bañ a àgg foofu ci ne rek nit ki jigéen la naam, mais féminité nekkul trop ci moom, ci dafa am tendance xaw a yor yaramu góor, bëgg fo yi nga xam ne moom la góor ñi di fo. Mën na nekk lu génétique comme mën na nekk loo xam ne léeg-léeg milieu ak environnement bi nit ki yaroo ci loolu la jaaree. Mais li muy def mooy jéem a bëri ak loolu, dindi ko, ndax bu fekkee loolu am na doole ci moom, mën na koo lor, mën na dem ba yóbbu ko ci ay yeneen mbir, ci ay penchant yoo xam ne da koy am ba ci wàllu sexualité am. Jigéen dootu ko attiré wala góor dootu ko attiré, moroomu jigéenam moo koy commencé di ko attiré ak yu mel noonu. Pour bañ a àgg foofu moo tax li gën mooy nit ki moytandiku loolu. Moo tax suñu yonente alayhi salatu salaam daan tere jigéen muy nuroo nuroolu ak góor. Bu la ko teree yow jigéen bi nga xam ne magum jëmm nga, tere na la tamit sa doom bu jigéen nga koy yar yaru góor, di ko bàyyi trop muy ànd ak xale yu góor yi di foow ak ñoom ba mujj di jeexitalu ci ñoom, di def comme li ñuy def. Xale bu góor bi tamit noonu, léeg-léeg nga gis ko am xale bu góor taf ko ci boppam ba mujj di ko jigéenal. Boo amee xale bu góor, loo ko bëgg bëgg bëgg, léeg-léeg papaam mën na fi bañ a nekk, amul mag bu góor, amul rakk bu góor, bul ko yar yaru jigéen, bul ko yar yaru jigéen. Fii jigéen ñi bu njëkkoon, góor bu ñu lay yar te bëgg ngóore nekk ci yow muy virilité, dañ la daan sax tere nga dugg ci néegu jigéen ñi. Yu bari dañ la ko daan tere. Bu jigéen ñi di fo di def yenn yi, ñu dàq la ne la jógeel fi, demal ci góor ñi, ngir bëgg virilité nekk ci yow. Naka noonu tamit jigéen na bàyyi, nañ bàyyi ci loolu xel ci wàllu yar bi. Mais ku màgg seetlu ci loolu ci boppam, mu jéem a góorgóorlu ci kéemtalaay kàttanam pour def ak njigéene ci moom te moytandiku loolu nga xamante ni moom mooy côté góor boobu mu bañ a ëpp ci moom doole, ndax mën na ko yóbbu ci yeneen. Yàlla nañ Yàlla sàmm, Yàlla nañ Yàlla taxawu te aar ñu, Yàlla na Yàlla aar ñu, aar suñu njaboot, Yàlla saxal ñu ci lislaam, Yàlla nañ Yàlla defal mujj bu rafet, Yàlla nañ Yàlla faye ëllëg aljanna ba ni ñu dajee fii nii ci bërëb bi, ëllëg ñu daje ko ci biir aljanna, Yàlla defal ñu ak texe. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Kon xam naa dañuy wax kàddu yi bu paree oustaz nga ñaan ñi.
Ci ay basan la ñuy jullee wala?
Waaw, basan yi ci ginnaaw.
Alaaji Abu.
Waaw.
Asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di am mbégte ñëw fii, bien que bëggoon naa nekk ak yéen ci suba ba léegi, waaye dafa am ay gàllankoor yu ma teree teew ci suba ba léegi. Xam naa ne seen journée bi journée bu am njariñ la ci yéen ñi nga xam ne da ngeen di jàngee fii ci lycée Kennedy ak seen anciennes yi nga xam ne ñoo leen jiitu. At bu nekk day am ay waxtaan yu am solo yu ngeen di amal fii. Xëy na Covid bi moo tax at yi passé, ñaari at yi passé amaluñ ko, waaye kontaan nañ ci bi ngeen tàmbaliwaatee seen waxtaan yu am solo yi, ndaxte Comme ni ngeen ma koy wonee toujours ci biir école bi, yar rek laa xam ci yéen ak teggin ak jàpp seen njàng. Maa ngi leen di gën a ñaaxaat nag ci loolu. Ngeen yoon bi ngeen tegu noonu, ngeen gën ci continuer, gën a ñaax seen yeneen moroom yi, seen yeneen xarit yi itam, ñu xam li leen fi indi mooy jàng, mooy dégg ndigalu seen professeurs yi, seen surveillant yi ak administration bi. Donc ñun dañuy am toujours mbégte ñëw fii. Xam naa ne ci suba ba léegi développé nañ fi ay thèmes yu am solo. Li ma ci jot a fekkee rek, xam naa lu intéressant la. Ñu ngi sant sëñ bi doon def di doon développé thèmes yi léegi. Am na lu ma ci for tuuti lu important, mooy affaire internet, affaire réseaux sociaux, li nga xam ne dafa am, dafay am njeexital fi mu nekk nii. Dama leen tàmm di leen ko wax, ndax damay dugg ci seen classe yi ne leen seen téléphone portable moom ngeen def seen xarit, waaye mun na nekk seen pire ennemi bu fekkee ne na ngeen koy jëfandikoo baaxul. Te defe naa loolu lañ leen doon ci li ma jot a dégg liñ leen di wax ci affaire téléphone portable, affaire réseaux sociaux yi. Maa ngi leen di sant, di amaat encore mbégte nekk fii ak yéen. Jërëjëf, merci.
C'est bon, merci.
Noonu tamit la demee woon. Kilifa ga fa nekk dafa ñëw toog, jël kàddu, wax ak xale yi, soññi leen, parce que mën naa wax ne liggéey bi benn la. Ñun ñëpp ay éducateur lañ. Yar moom mooy suñu natt bu ñu Yàlla nattoo. Mu nekk tamit liggéey bu noble boo xam ne liggéey gënu ko. Kon dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen, seen ubbeeku gi ngeen ubbeeku ak ni ngeen wàccee seen bopp, woyofal seen bopp, ba jataay bu mel ni nga xam ne seen i moroomi doom ñoo koy def, ngeen ñëw toog déglu, jël ay kàddu ñaaxaat leen. Yàlla na Yàlla sàmmee leen noonu, sàmm seen njaboot, barkeel seen liggéey. Mi ngi noonu. Kon yéen a ko dégg, li nga xamante ni seen kilifa wax na leen ko, mooy gën a vigilante, gën a moytandikuwaat réseaux sociaux yi ak téléphone portable yi, ba mu bañ a trop yàq seen njàng, yàq seen i jikko. Loolu moom lu jara jara jar di martale la, lu jar di fàttali la. Yàlla na Yàlla sàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Def doon dem.
Xayaakumullah. Yàlla def déedéet, joxal Cheikh Mouhamad mu tàggatoo.
Waaw, subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Yal na Yàlla nangul. Jazakumullah xeyran te jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Xayaakumullah, xayaakumullah, barakallah. Yàlla na Yàlla barkeel.
Cheikh, da ngay jàpp.
Maa ngi jàpp, maa ngi jàpp.
Ci biir réew mi ba ci bitim réew, mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam. Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam. Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci.